Waaw, bërki démb danoo toog seetaan ci internet bi ku ñuy wax Mamadou Lamine Samb ci Pastef, mu def ay attaques yu gratuites yoo xam ne amul benn fondement, tegu ko fenn lu ci la ma neex ak yi fi mbiri boppam, mu di ko teg ci ay kilifa yoo xam ne du nu moroomam, du nu màppandoom te du nu kalaasam. Bi mu ko déggee ñu naq nu ñu xam ne ñooñu itam du nu ay moroomam, ñun ñoo war a jóg attaqué ko, tontu ko, xamal ko ne ko ñooñee muy wax di teg bët ca seeni moomeel ak seeni ameel du nu moroomam. Tey bu ñuy xool ci ay at ak ci seeni ameel, dañ koy dendale moom ak ay waajuram. Koo xam ne ba muy nekk fonctionnaire depuis 26 ans, muy xool ci këram goo xam ne dañ naan bu mu ko amee léegi 6 ans la ko am, ñu naan bi mu nekkee, bi ñu ko yóbboo secrétaire municipal la ko kuuleeg la ko kuulewul. Xam nga kookee soxor mu ngi dugg 26 ans, kooku boo ko génnee ci atam boobu mu ngi primaire, dañ koy dendaleeg xanaa moom waajuram, du moroomam tey, du moroomam ëllëg. Ba mu yore oto, juróom benni oto ci bi oto bi nga xam ne moom mu ngi koy soog a yor, te boobu mu ngi nekk fii nga xam ne mu ngi bàttal di fa servir, muy Racine Ba. Kon kookee lu mu am tey yelloo na ko, ndax yàgg naa tedd, Yàlla yàgg naa am wërsëgam, te lii nga xam ne mu ngi koy gérer ci maire bi fekk ko ci. Moom nag dafa am loo xam ne ñun dañ koo xam ci moom, te mooy ko fekke ko, ndax lii nga xam ne moo ngi koy kaas ci terrain yii, danoo toog ca koñ ba te ay mbokkam mën nañ koo seede, ay xaritam jegeñaale mën nañ koo seede. Mu bëgg ci parcelles yi te deful demande, woote ñu ne ko da ngaa waroon a jaar ca awukaay ba. Ci la profito ne parcelles yi day moom ko ña daan amay am, muy wax joo xam ne tegu ko fenn te du dëgg, ndax parcelles yi ñun ñi nga xam ne demande nañ ak waa Bambey, ku dul bay dëkk yi gisaguñ fi mu ne kuñ ci joxew këyit. Kon joxit wi aaw na yoon, joxit wi jaar na yoon, gisuñu ci lu ci ñuul ñuul. Moom nag na bàyyi soxor, na bàyyi iñaan, na bàyyi iñañi ñi.
Tey bu toogee naan monsieur le maire réalisé wul dara Bambey, loolu wax ju yàqu la. Bu toogee aussi naan monsieur le maire dafa am ay biens à l'extérieur de Bambey, loolu wax ju yàqu la, ay calomnie la, te xam ne loolu dara du ci dëgg. Ndax monsieur le maire Gana Mbaye, ku ko xam xam ne moom lépp lu mu teg, acte bu mu teg ci pour le développement de Bambey la. Je pense que loolu ñu ko seedeel bëri na au niveau de la commune, ñu ko seedeel au niveau départemental bëri na. Loolu nag dañ koy bàyyeek action yi nga xam ne ñu ngi koy mënee, bu activités yi nga xam ne ñu ngi koy mënee, parce que je pense que ku xool Bambey tey xam ne monsieur le maire am na yéene yóbbu ko fu sori. Acte yi mu ci njëkk a posé mooy tey am nañ financement boo xam ne c'est 800 millions yoo xam ne les projets bi, les financements sont déjà sur place, muy PACASEN bi. Tey réfectionnement mairie Bambey ci la bokk, hôpital bi nga mooy poste de santé bi nga xam ne moom lañ liggéey au niveau de DVF, nga xam ne coronavirus bi moo tax réceptionné wuñ ko, ci la bokk. Te loolu je pense que ce sont des faits réels. Te tey lampadaires yi, yéen journalistes yi ci biir gis ngeen lampadaires yi, gars yi ñu ngi commencé montage bi tey, ci la bokk, muy 15 kilomètres yoo xam ne ni lampadaire la yoo xam ne ñu ngi koy installé tey à Bambey, te ci la bokk. Loolu ce sont des projets yoo xam ne ni wuñuy projet à l'avenir la, ce sont des projets sur place yoo xam ne ni financement bi c'est déjà ficelé. Ma dégg ko muy wax ci éducation, moom xamul ci dara éducation. Je pense que bu moom buy wax ci éducation, na dem approché ñi nga xam ne mooy inspection de communale ou bien départementale de Bambey. Xam nga ñooñu ñoo seen leader a yem. Ko xam Sonko xam leen, xam na ñoom toujours ci calomnie la ñuy dëkk, wax loo xam ne ni tegul fenn la ñuy dëkk.